Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñu borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex ma ne.
خير
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما
بنت إله أهيب كان والده أم أميمة أم تيم الكريم وخالد يعود سعد إلى ومرات ولو خف.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما ثم كان أوف وسهل أبو بكر أين عمر أين عثمان عمر خالد أبو بكر أين عمر أين عثمان كرم أين أين زيد أي محمد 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 Na gis ak yéen Maam Ali Cissé, Yàlla na gis ak yéen. Yàlla jox ko Yàlla, Yàlla dugal ko aljana. Yàlla jox ko Yàlla, Yàlla dugal ko aljana. Maam Xaadi, Yàlla na gis ak yéen. Maam Xaadi, Yàlla na gis ak yéen. Yàlla jox ko Yàlla, Yàlla dugal ko aljana.
ويرون كل الخير في العدوان. شيخنا التيجان maa ngi bëgg a woy borom Miknaas ak borom Dardas, ay borom Faas, Cheikhuna Tijaan.
Waaw, foofu baax na de. Noppi, noppi.
Sëriñ Maodo Si nee na la Abal Abbasiya kanzam mahali wa ya faqra zamani bila misal.
Doomu Cheikh Tidiane defal nii waaye loxo.
Wa ya badran yusihu bi kulli khudrin yuniru al-kawn yahdi lil jalal. Cheikhuna Tijaan. فهذا قلب عبد ذو اغتراب يؤمل منك فيدا بتوالي. شيخنا التيجان. وما لي خير بابك من ملاذي يا شيخي فجد لي بالمثال. شيخنا التيجان. Sëriñ Maodo Si nee na la tabat naa ka mag nga waay. Cheikhuna Tijaan. Sëriñ Maodo Si nee na la tabat naa ka rasul wa xaala inni muraxibun ila subli lahaali fa ahtab shihara xayr wirin bihi nilna falaha bila jidali. Bila gabuna kulla sirrin fi matahat jamali. Cheikhuna Tijaan. Fa anta alxatmu walkatmu mukana yaay abal abbas ya hasan alhisal yaay buutu sara sirru nubuwati fiika haqqan yaay nuuru zaati badin fil hilal. Sëriñ Babacar Sy nee na yaa rahilan mutashabbihan rukban ay seet Tijaan naxwa aljinaan روحي ورياني سيديان أدي الملوك من أسير الله خاتل الله جسم مدد الأزمان سيديان أدي البيان لأهلك متشايفا بالوافدين وجملة السكان سيديان فخر التمام وجخر ويفيد اسم المؤمن باري الأكوان من الخواسل إذ أتوا للاله متشاحم الصافي الصافي والمرجان سيديان روح بدا كل الورى من تخيل كل نائم نازل الورى سيديان وتشجع أدواؤها وسواؤها ونهم بالأقدار والبلدان بيس يسواجه mooy هذا الذي إنسان أين حقيقة متشرفا بحقائق العرفان أي شيخ تجان. هذا الذي خدنا رضوان لالي بمنازل آيات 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 من قرآن سيديان الذي خدنا رضوان شيخ بيت الولاية mooy فاتح البيبان سيديان وحوى بمردات الأليم بسقه من مقتضى القرآن والفرقان سيديان ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة جد والآن جملة taxaw ñu màggal Seex Tijaan. وحوى بمردات الأليم بسقه من مقتضى القرآن قرآن قرآن والفرقان سيديان ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة جد والآن boo xamul Seex Tijaan Yonent bay maamam moo ko jox tariixa maki sartaam ku war sart yonent bi kay def nga xëy wu rëy. Huwa Ahmad ibn Muhammadin najlil walil al muxtaari najli jaddi Ahmad daani Seex Tijaan. Hada salilu Muhammadin hasalimun haqqat abu wa qudwatul asmaani Seex Tijaan. Huwa qudwatun, huwa rahmatun, huwa uxtun, huwa umdatun, huwa tuhfatul ixwaani Seex Tijaan. Wa rahmatun, hidayatun la, kifayatun la, maziyatun la, huwa ni'matul insani Seex Tijaan. Qad qasawo hawla tariqa safati yakfi suluka bihi anil burani. Ku jàpp tariqa bi war naa ne texe nga. Man kaana yadxulu yanal bi safati min وصلاته بصلاته دامت على عين النحيم وسيد الأهيان. يراد ورد النحيم لا تجرو شيخ.
Aywa.
فتوثقوا بالحق والفرقان. من كان يكره فلا يترك به. فتوثقوا بالحق والرباني سيتجان. أصفى الكريم له خصائص النعمة فلنا من المولى به اللطفان. يا شيخنا شيخ، يا شيخنا شيخ، يا شيخنا شيخ، يا أحمد التجاني قطب الوجوه هو النعمة الأكوان سيتجان. يا أيها التاج سمني وبرزاق الأقطاب المكتوم لساني. يا قدوتي، يا منيتي، يا بغيتي، فأنت الكريم، أنت الكريم لو حضرا شتجان. أي تجان Serigne Babacar Sy ngay ñaan naan bés bu ñuy doggali yàlla neen doon ay taalibe Cheikh. Kon nadullah mawlana mamata tariqatu fa ma harajun malaamu ma ngay ñaanal fee naan fa mun yeti sa ifaqat fi tariqatina fa hiyal maniyatu fi azaka mamuni. Ma ngay ñaanal fee naan inni arjo mawtan karama fi tariqatina ni'mal amaloy.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu bokk maase ci alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Baye Mbaxu, jërëjëfe Baye Mbaxu, jërëjëfe Baye Mbaxu.
Jëf Baye Mbaxu.
Kii fii mu taxaw nii doon wax li mu doon wax, Baye Mbaxu moo fi daan taxaw guddeeg bëccëg di ko awante ba Yàlla indi ak mag doomam wut fi taxaw. Yàlla dogal tey sëtam tey taxaw, Yàlla loolu yàgg. Looloo tax ma ne jërëjëf Baye Mbaxu. Kii li mu def du Pape Diaw, Baye Mbaxu la, ndax li ci Baye Mbaxu moom la Baye Mbaxu def ci Pape Diaw, Pape Diaw def ko ci moom. Kon lépp mu ngi ci Baye Mbaxu. Kon Baye Mbaxu jërëjëf, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waaye suñu doom ji, Yàlla Yàlla guddal fanam.
Amin, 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 amin.
Ak ñi ànd ak moom ñëpp. Na ñëpp ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam te musal ko.
Amin.
Waaye musal ñi ko seq ak ñëpp nag.
Amin, amin, amin.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, su ñu woon Faatiha salaatu Faatiha ba déwén gàmm gi doy na. Waaw, bu fekkee Yàlla rek la ñuy wut, buñ ne woon Faatiha salaatu Faatiha ëf ba déwén, wallahi.
يقول سبحانه وتعالى: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na bañ a manqué, wala kuy manqué it na fekk nga dem Màkka wala ci Seexuna Tijaan yi. Bu manqué mënta ñàkk rek, na fekk ñu dem Màkka wala ñu fekk ñu dem ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Bu ko defee kon xaj buur géwël, ñu jox la kàddu gi rek nga joxe. Tabarakallah, yow itam li nga war a joxe fi dafa xaw a gàtt, doon baal, waaw, nga baal ñu rek. Bismillah.
Jërëjëf Seer, jërëjëf Seer. Mbokk dëkkandoo yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne si turam ak santam. Kàddu yi du yàgg. Di nuyu sama yaay Mbuude moom ngi ni toog, di nuyu yaay ju baax bokk sama yaay rek baay. Di nuyu Sëriñ Ousmane Ka mo Sëriñ Jibal Ka baam le trois. Di nuyu Baye Mbokk Diop. Yàlla nga am 160 yu commencé suba. Et doomi jaan jaan lay doon ni Pape def da koo doon, nga yar ko si, nga def lu rëy. Tant bu ne am na bu ne dem nañ fi, waaye bu mel nii bëriwul. Nit ñu baax ñii, sañse nii, silu si nii, doon taalibe Tijaan, seen xol yu rafet bëriwul si tant yi. Ngay jël nag sama papa Madior Mbuub, dafa ko hommage si bés bi. Madior mu di Aram Mbuub, mu ngi laa bokk ndeg baay, mu mu Abdou Karim Mbuub ci Ndargo Ndaw, maa moo ko sañ sama ànd tuddee ko Ndargo Ndaw, nga boole ñu si muy lu rëy si ñun. Lu ñu kenn mës si defal nga ñu defal, kenn mënuñu ko defal, yaa ñu ko defal. Boole ko teraanga yu bëri ngeen ñu ko kër gi tey. Képp lu bokk ci Pame Yàlla ak Aminata Ngom ak Abdou Karim, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla ne lii yéen a ko fi def ay ati ati atat. Kontaan nañ lool lool. Suma góor ñi am na laa ndal man sul waat xale mboobu af sa njaay, ñëpp nga fi famille. Ñi jël nag 20,000 yi di la ko jox, xeeb nañ ko nag lool, ndax dañuy defal leen trop. Jërëjëf Pape, jërëjëf Pape, jërëjëf. Suñu xol sedd na trop, rafet na. Ñu ngi ñuy tuddee nii rëy na lool si ñun, te rafet na lool. Te xool li ñuy tuddee nag, ñu tëgg yonent bi ba set, tëgg Cheikh ba set, te jowoon ñu leneen lu leneen duñ ko nangu, waaye bii moom bëgg nañ ko, nangu nañ ko. Bii nga ñu woo, bii la, fii la it, te bëgg nañ ko. Seen rek sëriñ Mamour moom ñu def tey ziar, man leen balaa may dem fenn fii laa njëkk si Pape, ndax suñu baay mu tuddee lii. Su ma fa jógee nag ñu mel na bàyyi na amul lu yéen, ma bëgg rek nga mel ma daw mel na fekkee loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf buur, Yàlla Yàlla fay. Boo ko defee ñu jàll ci suñu baay Alaaji Moustapha Sarr bu Dakar Derxele. Waaw, moom joxe na ngant. Waaw, nee na joxe na ngant, nee na yaa koy yóbbaale booy wax. Bu ko defee suñu waajur ba sëñ Alioune Dieye ñi mu yebal ñi ngi fi. Incha Allahu taala buñ ci àggee dinañ jël seen kàddu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nee na barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Ngërëm gi ci mboq lañ koy commencé.
Nee na ngërëm li ci Baye Mbaxu mi lañ koy commencé.
Ndax booy ji garab.
Ne booy ji garab.
Da ngay jëlee ci suuf yëkkati.
Da ngay jëlee ca suuf yëkkati jëm kaw.
Ñun ñoo ko daan ànd.
Nee na ñoom ñii ak moom ñoo ko daa ànd.
Aji ab sa dem.
Adja Absa Dem.
Ñaaña Juuf.
Ñaaña Juuf.
Waa Foundiougne yëpp.
Waa Foundiougne yëpp.
Ah, defaluma Yàlla lu tax mu bàyyi ma.
Nee na du fan. Ak wér ak wér la ak ñim ko bokk ak ñëpp. Ne Yàlla musal leen ci cat, musal ko ci musiba ak balaa.
Ne kasara ak dee gu ñaaw.
Di gërëm sama njaboot gi ma
Nee na di gërëm njabootam gi mu ànd ak gépp.
Muy Moustapha Sarr.
Muy Baye Moustapha Sarr mii.
Jabaram ji.
Ne soxnaam si.
Di Faat Diallo.
Di yaa Faat Diallo, nga xam ne mooy président daayira ba.
Jëmm ji mënoon na ko xeeb ndax xale la.
Nee na jëmm ji kat mënoon naa xeeb yaa Faat Diallo ndax xale la.
Heure bu ñuy conférence.
Heure bu ñuy conférence.
Day fekk fii programme am.
Day fekk mu am programme fii.
Waaye daf ko fi bàyyi.
Waaye fekk ba Dem wuy si ko ca Ndakaaru.
dem fekk. Xeebuñu.
Xeebuñu.
Yebuñu.
Yabuñu.
Yàlla bu ko Yàlla xeeb.
Yàlla bu ko Yàlla xeeb.
Yàlla bu ko Yàlla yab.
Yàlla bu ko Yàlla yab.
Wax ci mbooloo nag.
Ne wax ci mbooloo dafa yombul.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ne mi ngi nuyu ñëpp.
Sant ñëpp.
Sant ñëpp.
Ñi nga xam ne suñ taxawaay bi.
Ne ngeen xam ne taxawaayam bii.
Sëñ Babacar a tax.
Sëriñ Babacar Sy rek a tax.
Moo tax di gërëm ñëpp.
Ne di gërëm ñëpp.
Di gërëm Moustapha mi.
Di gërëm nag Baye Moustapha Sarr bu baax.
Nga xam ne papa mooy sama mag.
Nga xam ne mu góor mooy magam.
Mu teg ma fépp.
Mu teg ko fu kawe.
Ak njabootam gi.
Ak njabootam gi mu ànd ak yëpp.
Ma teg, yal na leen fa Yàlla.
Nee na fi ngeen ko teg daal xam na ko, gis na ko, waaye Yàlla leen fa Yàlla teg.
Sëñ Babacar fayal boppam.
Yàlla leen Sëriñ Babacar Sy fay.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ne ñi ngi gërëm ñëpp.
Yàlla bu mu doon suñu.
Yàlla bu mu nekk suñ mujjug tànt. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rafet na koy, xàll na, dal na. Yàlla Yàlla dolli sa sutura. Baye Mboq nee na Alaaji Ousmane ko am wëllëre la. Nee na ko xam na, xàmmee na. Ne dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan. Yàlla Yàlla daaj la fi ba ci kanam. Heure bu ñu organisé dina ci def loo xam ne defar na yëf yi. Kon nag amuñu sa fay, dañ lay bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Jërëjëf. Ko defee njabootu yaa soxna na fi tànjang ca Njaareem, buñ fi nekkee kuy jël kàddu ci ñoom, ana sëriñ As? Sëriñ As mi ngi fi. Ah, yow joxe nga ngànt, mu ne nga yóbbaale leen. Waa leen góor. Kon njabootu Baye Alhaji Dut Jaañ Njóoba, Dut Jeng Njóoba, Ousmane Dieng mi ngi fi, Seexu Omar a ngi fi, na kenn ci ñoom ñëw jël kàddu. Ana Ousmane wala Seexu Omar? Ah, Ousmane a ngi ñëw.
Ak wér. Lii nag moom dañ cee kontaan tey, ñu ànd ci sama mag muy Cheikh Omar Fouti mais Dieng ak sama mag Adja Dieng ak sama rakk ji Ami Dieng, ñu ñëw teewal fi sunu baay ji nga xam ne ku ko xam-xam ko mook sunu baay ma ko jaw mu jur Njóoba ak maam Sino Badiane, ndax lépp lu ma sa xew sunu kër bàyyi ma ko mii moo ko jàng ba léegi. Papa Diaw jël relais bi ci moom. Ah, njabootu Diop dem Njóoba nag, bay Papa Diaw dafa ñëw ne dafa def hommage jàng bi def ci du Jeng Njóoba. Ah, ñu nit ñu dajale lu ñu am, jox naa ko léegi Papa Diaw. Waa kër du Jeng Njóoba yëkkati nañ 20,000 daal di koy jox Papa Diaw ci bésim bi, di ñaan Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëree bëri bëri di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Baye Seer, noonu rek la mbir mi tëddee. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf.
Taala wa barakatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñuy ñaari waajur, di gërëm Alaaji Papa Gueye mi ñu tuddee bés bi, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk ca barzaq, Yàlla na ko Yàlla dëkkaleeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñam ba sëriñ Babacar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif allahu taala anhu. Ah, ñu jéem rek, du yomb ndax wax ci mbooloo moom mëneewuñu ko, waaye kuñ tuddee sa baay bés nag foog nga wax. Waaw, Papa Diaw jërëjëf, Papa Diaw jërëjëf. Waaw, da nga delloo mbàtt ca ndaala, li nga war a def rek nga def. Borom tànt nga tuddee tànt. Waaw, ku daan tàntal di yonent bi di ko tagg saa su ne, tey moom ngay rendre hommage.
Koo xamante ne lépp lu sëñ Hadj Malick bind mën na la ko wax di de A à Z, lépp la xam. Mook Baye Mbaxu mii, man kii moo ma ngénte, man kii moo ma ngénte, Baye Mbaxu mii. Waaw, nee nañ sama ngénte dañoo ngénte ba ngoon ñu ànd mook sama papa dem jàngi. Waaw, kon loolu tey bu lii amee, Papa Diaw mii sama frère la, frère de sang la ak sidit. Waaw, tey fii mu taxaw nii tey ñun war nañ fa mën a taxaw, waaye nag Yàlla def na bàyyi na fi njaboot goo xamante ne ah wax dëgg Yàlla, Yàlla bàyyiwu leen. Kii di suma rak Cheikh Issa Gueye, mu xaddam Mawlana Cheikh Ibrahima. Jógal ñu gis la, ñu xam ne njabootu Papa Gueye ñëw nañu. Jógal Cheikh Issa. Suma rakk mu ngi nele, Alimatu Gueye, Serigne Gueye, sama soxna Jamilatu ak ay xaritam. Ki représenté yaa Soda Gueye, yaa Aminta Gueye muy soxna Papa Gueye, mu ngi nele di yaa Soda. Waaw, ngeen comprendre ma rek ci émotion bi. Waaw, ndax du yomb daal. Waaw, sant nañ Yàlla, sant nañ Yàlla, ndax ki nga xamante ni moom la ñu tuddee bés bi, bokk ñu ci ñu tuddee bés bi tey, lii moo nekkoon liggéeyam. Bi gàmmu amee ñetti fanu gàmmu, après ñetti fanu gàmmu ci la génn àdduna. Dafa gàmmu ji Tiwaawan altine, talaata, àllarba, alxames muy ji suñu borom. Fanaanee way ba tànt ba bët set. Donc kon kooku bu ñu ko tuddee bés, ah Papa Diaw def nga lu rëy. Lii buur waxoon léegi fi dinaa la ko waxaat, defal nga ñu lu ñu kenn musta defal, defal nga ñu suñu baay boobu nga xam ñun moom la ñu am, moom Yàlla yóbbu ko, waaye ah Yàlla it bàyyiwuñu. Waaw, di la ko santee nag. Waaw, buñ fi waxee loo xamante ne nii nag ah ak ngeen xam ne ak njuumte la ak émotion rek. Waaw, enveloppe bi nag li ci nekk bëriwul. Waaw, xeeb nañ ko lool, li ci nekk bëriwul, xeeb nañ ko lool lool sax. Waaw, njabootu Papa Gueye ñoo la ko jox. Waaw, te di la ñaanal Yàlla, yàlla na sa fan gudd, yàlla na nga am wér, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla nekk sa ndimbal, yàlla na Yàlla nekk sa ndimbal. Di gërëm suñu baay Mbaxu Jaw, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla may wér, yàlla na ko Yàlla taxawu, yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dëkk bu ne rek yaakaar nga ni yaa yooyoo Pape Diaw. Ba ñun waa Passy ñu yaakaar ñun tamit kenn gënuñoo yey ci Pape Diaw mi. Suñu yaay jooju ma tudd léegi ñu koy wax Bàjjan Jóob, Yàlla na ko Yàlla jéggal, oyofal suuf ci kawam, wala na la ko Seydi Aboubacar Sy. Mu nekkoon suñu yaay ju baax, njabootam ñu ngi fii ci jotaay bi, ay doomam ay goroom yépp ñëw nañu. Ci délégation bi aussi ñu ànd ak madame la maire, adjointe maire, ñu koy wax Adja Koumba Dem, moom tamit ñëw na ci jotaay bi. Ànd ci délégation bi ak aussi présidente daayira Fawade Wele bu Passy, présidente bi tamit ñëw na ànd ak mbooloo mu takku. Loolu lépp li ko waral rek mooy sëñ Pape mi, événement bu mënti am su Passy soxlaa, Pape bàyyi lépp ñëw ànd ak waa Passy. Kon Pape, ñun mënuñu la fay, Yàlla na la Yàlla fay. Lii ñu def nii tey, yaakaar naa bi may wàcc fii tey léegi ak samay bagage yaa ngi may gis, ñeenti fan a ngi nii maa ngi Mbuur Sali ñuy def stage, suba lañ waroon pare, waaye sa bis bi moo tax ñu bàyyi lépp pour ñëw fekk si ko. Bi may ñëw ci yoon bi, monsieur le maire bu Passy woo ma téléphone ne ma yaa ngi Mbuur, ma ne ko quitté naa Mbuur, maa ngi jëm ca gàmmu Pape Diaw bi. Mu ne ma gàmmu googu de maag yow ñoo ko waroon a ànd, waaye boo demee nag ma santal Pape, gërëmul ma Pape, ndax yëg naa taxawaay bi Pape am ci Passy, yëg naa taxawaay bi nga xamante nii Pape mi ngi koy taxaw di ko jàppale ndaw yi Passy, rawat na ci wàllu diine ji. Wax nañ ko léegi, suñu papa ju baax ji ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk fanam. Miinu ma ko bu baax, waaye dégg naa ni moo daan ñëw Passy di taxaw Bàjjan Jóob. Bàjjan Jóob moo ko nettali, ma dégg ko. Waaw, Bàjjan mu ni am at boo xamante ni am nga ngant nga yebal Pape, Pape ñëw def fa la nga xamante ne nii ba déwénee bàgg nañ la toogal, Pape ñëw. Depuis booba léegi Pape mu ngi ñëw. Kon Pape, macha Allah, Yàlla na Yàlla dolli la xéewal, Yàlla na Yàlla dolli la sutura. Ah, bi ñu ñëwee it, wax dëgg Yàlla am na lu ñu indaale. Bi ñu ñëwee yëkkati nañ ko teg ko ci loxol Pape.
Di ko ziyaare bés bi ci kàddu monsieur le maire, di ko ziyaare bés bi ci kàddu daayira Fawade Wele bu Passy, di ko ziyaare bés bi ci kàddu famille Badiane Diop. Kon nag jërëjëf, duñ guddal parce que am na ñeneen ñu war a wax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ñaan Yàlla mu may ñu ba bu déwénee ñu fekke ko, incha Allah rabbi, kenn bañ a manqué. Di la ñu wax tamit ni tàkkusaan bi ñu tàmmal ca Passy, bu ñu tabaskee ba pare, ñoo nga ca te ña ngi koy waajal. Kon it buñ ci jógee ci lii, danañ ci waxtaan, ñu jàpp bés bi bu neexee Yàlla yonent bi. Di si invité waa Kaolack yëpp. Jërë ngeen jëf, merci.
Ok, jërëjëf xat. Waaw, bu ko defee njabootu yaa soxna Guèye, est-ce que ñi ngi fi? Soxna Khady Guèye, yaa soxna Khady Guèye, Adja soxna Khady Guèye, njabootam ñi ngi fi? Waaw, kon nañ jàll. Kon ñu jox suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, Sëriñ Alioune Dia. Dina jaaxal nit ñi nag, waaye inna rasula bi xadirin mursilih takimi. Jëmm ji day teewut, waaye li wóor ba wóor mooy tey ji moom léppam fi la.
آدم بين الماء والطين.
البان عذاب القلب من لفه سبب جيب النار البعاد على الأعداء تقول.
الذي أبدى ولاية ربي آدم بين الماء والطين.
البان تعالى سبعيام الخوف المضاري أو قد سارت العديم من بعد
البان خطب الوجود الذي أبدى ولاية
ربي وآدم
بين الماء والطين.
البان والعطوق ميسيلا أقلى سليم كما
البان قطب الوجود الذي أبدى ولاية
ربي وآدم
بين الماء والطين.
البان كم يعتري العطوق بالرأسات.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.